Maaleykum mbokk yeeg xarit yi safoo si 313 digital, ñu ngi leen di nuyuwaat bu baax a baax, di leen wax ne leen dal leen ak jàmm. Dañuy daal di ñëw ci président Sénégal bi ñu bëgg. Moom nag daal dinay àddu jëm ca la nga xam ne rek amaana ñu ngi ko doon waxal que ne docteur Cheikh Tidiane Dièye dafay retirer li nga xam ne rek moom mooy candidature am. Moom nag daal dina ñëw indi li nga xam ne rek moom mooy leeral jëm ca boobilee boor. Mu nekk nag ab mbir moo xam ñëpp ci presse bi rek daal dinañ koy partagé. Moom nag Cheikh Tidiane Dièye mi nga xam le que ne mësuta bokk ca réunion bi nga xam ne rek ñu ngi waxtaanee à ce que rek mu daal di retirer candidature am. Loolu nag mi nga xam le que ne mësu koo wax te mësuta fekkee tamit réunion boo xam ne li ni mel lañ ci daal di wax. Ku ne xam ne ndiki tey la ñu daal di gis presse bi ci bëri rek daal di àddu jëm ca loolu li mbir. L'essentiel, moom Cheikh Tidiane Dièye ma nga xam le que ne Ousmane Sonko daal lay daal di topp et que acte boo xam ne rek teg na ko, moom dina ci daal di ànd ak moom. Li ni mel la daal di déclaré, waaye tamit daal dinay préciser que ne kat moom objectif bi nga xam ne rek am na ko du ko mës a bàyyi et que intérêt général rek lay daal di topp ak décision bu munti jël rek. L'essentiel mooy que na fekk daal Ousmane Sonko nekk acte boo xam ne acte bu mu posé lay daal di doon. Moom lenn rek moo ko daal di ñor, mooy que drapeau wu Sénégal la daal di def comme boussole. Li ni mel nag la Cheikh Tidiane Dièye daal di xamle que ne leen rek la daal di bëgg mooy defetu candidat bi la di Amadou Ba, waaye tamit régime bi daal di daanu, maanaam régime Benno Bokk Yaakaar bi daal di daanu ci suuf. Li ni mel nag bokk na ci ay bëgg-bëggu ki nga xam ne rek moom mooy Cheikh Tidiane Dièye. Ci fàttali rek, Habib Sy, Cheikh Tidiane Dièye ak Déthié Fall, ñoom ñag ñu nekk ay membre Yewwi Askan Wi, waaye tamit jege loolu ki nga xam ne rek moom mooy Ousmane Sonko. Ñoom itam ñu nekk ay candidat ci élection présidentielle yi. Seen candidature nag ñu daal di koy valider officiellement ndiki 20 janvier passé. Bassirou Diomaye Faye nekk ab détenu, n'empêche Ousmane Sonko daal di koy désigné comme candidat. Conseil constitutionnel validé na li ni mel. Ba tax na rek ku ne xam ne li waral coow li mooy que ay journaux dañoo daal di publier que ne kat am na réunion bu metti boo xam ne rek waa LACOS amle woon nañ ko, daal di xamal que Cheikh Tidiane Dièye na daal di retirer li nga xam ne rek moom mooy candidature am. Te boobi la réunion Cheikh Tidiane Dièye ma nga teewoon. Li ni mel nag moo tax docteur Cheikh Tidiane Dièye daal di génn indi li nga xam ne rek moom mooy leeral jëm ci loolu lekk ne mësuta fekkee fu ñu waxtaanee ngir mu daal di retirer li nga xam ne rek moom mooy candidature am. Leeral yi nag mi ngi nii, mooy que mësuta fekkee ab réunion, waaye te mësuta bokk ci réunion bi nga xam ne LACOS def nañ ko. La nga xam ne informé nañ ko, amul fenn fu ñu bind que ne kat, wala amul benn décision bu ñu bind, wala amul benn décision bu ñu jël que ne Cheikh Tidiane Dièye moom mi li dafa war a renoncer ci candidature am. Li ni mel nag la daal di xam lépp rek ngir indi ay leeral jëm ca loolu li. Buñ fa jógee, dañu daal di dem ci Mame Mbaye Niang ak Amadou Ba. Ku ne xam ne moom Mame Mbaye Niang yàgg na xamle que ne jàppalewul ki nga xam ne rek moom mooy Amadou Ba, nekk candidat au mouvance présidentielle. Moom Mame Mbaye Niang, le ministre du Tourisme et des Loisirs, daal dinay addu jëm ci critique yi nga xam ne daf koy daal di def ci Amadou Ba, candidat de la présidentielle bi nga xam ne rek ñoom ñaar ñoo bokk camp. Ginnaaw interview bi nga xam ne rek amle na ko, moom nag daal dinay addu jëm ci sujet yu bëri, rawatina influence bi nga xam ne rek les élus locaux daal dinañ koy am ci candidature Amadou Ba. Moom nag daal na ci indi ay révélation yu doy waar. Ba tax na moom Mame Mbaye Niang nag ma ngay daal di xamle nekku fi pour xeex ak Amadou Ba, waaye nag suñ ko daal di cokkaasee rek moom, buñ ko daal di cokkaasee rek moom dina daal di fayu et que dina wax lépp loo xam ne rek moom la daal di xalaat et que aussi dina daal di téye li nga xam ne rek moom mooy parole am, te kenn mënu koo tere rek mu daal di wax li moo xalaat ci réewum Sénégal. Li ni mel nag la ki nga xam ne rek moom mooy Mame Mbaye Niang daal di xamle jëm ci mbirum Amadou Ba. Te moom mi ngi xamle que ne am na ci ñoo xam ne fa ñu bëgg a yóbbu, maanaam fa ñu bëgg a jaarale mbirum président Macky Sall, foofu nag du jaaruwaay bu baax bi. Te président Macky Sall ak li nga xam ne def na ko ci réewum Sénégal, am na dem boo xam ne daal dina koy.
Mérito, maanaam mérito na dem bu rafet. Loolu mel nag la daal di xamle, te ñi nga xam ne amaana ñoom ñoo wër président Macky Sall jàppale wuñu ko ci loolu le. Te mi ngi xamle que ne ñi nga xam ne ñoo wër président Macky Sall, seen intérêt dongo rek lañ ko daal di toppee, mais nekkuñ fa rek di ko daal di jàppale. Ndax soo xoolee mbir mi, ñi nga xam ne rek ñoom ñoo àndaloon ak moom depuis le début, waaye nag ñi nga xam ne ñoo ko wër rek ndax intérêt, mën naa ne ñoom ñoo daal di tenir, ñoom ñoo daal di yàq li nga xam ne rek moom mooy image yu président Macky Sall. Waaye tamit ay manigance ak ay nit ñoo xam ne rek mën naa ni dëggu defuñu ko. Mais moom Amadou, même Mame Mbaye Niang daal dinay jàll ci ki nga xam ne rek moom mooy Amadou Ba, di xamle que ne dafay daal di def ay promesses yoo xam ne du ko mën a téye. Lu mu promettre kii, maanaam lu mu dig kii, moom la diggaat keneen ki, ba ñoom dañuy daal di mujjee ba xam ne que ne kat kii du téye li nga xam ne rek moom mooy kàddoom. Et que aussi mi ngi xamle que ne 120 maires yi nga xam ñoom ñoo parrainé moom Amadou Ba, soo xoolee 92 yi jamono ji nag déggoo amul ci seen biir. Maa ngi leen di woo nag à ce que rek ñu daal di génn wax li nga xam ne rek moom la ñu daal di xalaat. Li ni mel nag la Mame Mbaye Niang daal di xamle ci mbiram ak Amadou Ba. Dalay leer que ne ñi juboo amu ci, ndax Mame Mbaye Niang doon na xamal que ne dafa daal di loyal ci président Macky Sall, waaye choix bi mu def ci Amadou Ba ànduñ ci. Ana lan moo waral li ni mel? Ab point d'interrogation nag lañ ci daal di def ak leen loo xam ne rek nit ñi ñu ngi koy samp ab di koy samp di ko laajte nag. Ku ne xam ne ne président Macky Sall, képp ku taxaw ngir daal di def leneen loo xam ne décidé wu ko rek, mun naa ne yat bi mun na dal sa kaw. Et pourquoi depuis lors Mame Mbaye Niang mi ngi daal di àddu te dara fekku ko ci, tout comme wala ñeneen ñi nga xam ne rek amaana doon nañu wax ci loo xam ne neexul président Macky Sall, wala ñu daal di jël beneen décision boo xam ne bokkul ak la mu jëloon. Mais am na si ñu bëri ñoo xam ne ñu daal rëkk seen dikk. Pourquoi moom Mame Mbaye Niang, kàddu yi nga xam ne na ko yëkkati, li ni mel mën na daal di yàqal Amadou Ba ci campagne électorale yi nga xam ne moom la ñu daal di dënmal, rawatina élection présidentielle yi nga xam ne yu am solo la? Mais depuis loolu rek moom Mame Mbaye Niang ma ngay continuer di wax li nga xam ne rek moom la xalaat ci Amadou Ba, te li ni mel mën na ko daal di yàqal gravement ci élection yi. Fi dañuy daal di wàccewee suñu ay kaddu, di leen jaajëfal bu baax a baax, di leen jox dig daje ni ki ci kanam tuuti ak yeneen i information. Waaye nag bu leen fàtte chaque fois di abonné sur 313 digital.